Foofu itam sopp nañ fu bu baax a baax kuy tudd Yàlla ci sa wet, kuy tudd Yàlla ci sa wet, muy baatub laa ilaha illallah, muy baatub tawxiid, nga di ko wax ndànk-ndànk mu di ko dégg. Ndax dañ ni nit bu tollee ci jamono boobu yi dana fi mar mar woo xamante ni suñ ko doon jox géej gi mën na koo naan ba mu jeex te mar wi du dañ, te yow kaasum ndox bi nga yor mënoo ko koo jox. Loolu itam boo ko waxee nit kuy analyser cim xelam rek danaan loolu mënta nekk, ndax maa ngi ko jox ku dug ndox mënu koo jàllale, ñu naan boo ko joxoon géej. Loolu secret suñu borom la. Ndax lan mooy am na ku toog ci wetam koo xam ne moom mi ngi koy gis te yow gisoo ko, muy saytaane di la wax ne la deel ci déenay kéefar, ma may la ndox mu sedd nga naan. Nga xam ne am na ñoo xamante ne ni bi ñuy mën a waaxu di dem ak seen bopp, diine ngi ànd ak ñoom, waaye bañ tëddee ci lalub sukuraat seen pas-pas yàqu na bu yàgg, ak kéefar lañ yóbbaale. Moo tax ñu bëgg foofii ku koy taxaw di répété baat boobu yi, di def salaatu ala nabi ngir mettit woow yi nga xamante ne ni moom lay demee, lu ko mën a woyofal te yow mënoo ci dara. Ndax nit koo xamante ne ni mi ngi tëdd, suñ ko joxee kuddug ndox mënatu koo jàllale, bu dee kuddug ruy bu ca jàllalee genn jàmbaar la ci journée bi, kooku laaj na ndimbal. Te dee li tax mu gën a doon kiimaan mooy booy dee say tànk lay tàmbalee. Yàlla ci sa tànk yi lay tàmbalee di rocci, tànk yi di sedd ngay làmb, muy seddaay bi di aju ba noo gi ci mujjoon génn mu ni këlëng, nga xam ni kii dee na. Loolu nag du lu yomb. Dem goog yi muy dem, nga xam ne nit ki li muy noyyi da koy xëccoo ak moom, du lu yomb. Bu ko tiim mukk ba defee ne lu simple la, simple na ci yow mi koy gis, nga xam ne gisub saayir ngay gis, waaye woyofut. Am na ñu am sens nag ñoo xamante ne ni lu woyof toy lay doon ci ñoom, noonu yi nga ko gisee rek noonu la demee. Waaye am na ñoo xam ne bu leen Yàlla delloo si waatoon, boo ko laajee danaa la wàccaayu mat nay at ci ni mu yàggee ci diire bi, li muy gàtt gàtt ci yow. Ndax lan? Suñ borom dafa amut temps, temps ci boppam amut ci suñ borom. Loolu ay sabab la rek yu suñ borom teg ci suñ diggante. Loolu daf cay baax ci dend goog yi nga dend ak moom, ak di jekkal ab tëraayam, fexe itam ba muy jublu xibla. Mooy bu faatoon niñ ko war a denc, buy tëdd tëdd wopp na ko tëdde noonu, di ko jubbanti, fexe ba muy jublu xibla. Tey wax baat yooyu, fexe itam ba jigéen ju ndaw bañ faa jege, ndax ñaare li ñuy tàggoog sobe daa bariwut, te it li ñuy muur seenu yaram bariwut, te ñaare fu ñu nekk malaakam yërmande dafay sori. Te koo kii moom foofu fii mu toll moom malaakam yërmande dong la soxla. Bu boobaa lool lay jariñ ci taxawaay bi. Nga xam ne diggante boobu yi moom loolu yi lañ fi soxla ci taxaw, muy fexe ba mi mus dara su mënee jàll, waaye fexe itam ba yaramam di set, ay sëram di set, fexe itam ba biir néeg bi li fi nekk ci ay nataal, ay photo yu ñu wékk ak yooyu nga wàññi ko, dindi ko. Fexe itam ba yiñ ko takkaloon yooyu yëpp nga gaawee ko teg na leen. Fexe ba tëraay bi di jublu xibla. Su sun borom ñëwee nag akub dogalam, nga xam ne la Yàlla namoon moom agsi na, lañ ca doon bëgg mooy yow nga tudd Yàlla, tooyal sa loxo, sëlëm ko, muy bët yi gëmm. Gis nga bëtam yooyu mu aj di ko xoolee, bañ ko toggee jëf ba boobi malaaka mi di rocc room gi, mboolem lim fi defoon moom lay xool. Ak ñeewante itam nag njaboot gi mu fi war a bàyyi, nga xam ne daa war a tàqalikoo ak ñoom tey jëm ci biir pax, war leen fee bàyyi.